Voilà.
Président.
Kan moo njëkk a raxasu?
Président na pikiiru ba pare.
Président kay dina pikiiru ba pare, incha.
Gis nga lii, il faut Il faut ngeen jox ma seen avis ci réseaux sociaux yi.
Mu pikiiroonu naan fay doom.
Il faut mu bind ko bu xare garmeek sama maam ak maam yi ñeneen. Léegi nag ñoom, comme seeni maama daan jiitu ci xare yi, nañu jiitu géer ñëpp ci xare yi. Bu ko defee géwél bu ci mos la nga yëg ca pikiir ba lañ la ñaxe, nga dem waxu sa géer mu doog a ñaqu.
Nañu jiitu ci
Man daal, bi ñu indee bus yi. Macky Sall la ñu gis mu yëg ci bus taal ko dawal.
Moo njëkk a yéeg.
Comme moo doon nekk premier tous les jours.
Na nekk premier.
Na premier rek.
Waaw.
Bu premier ñu nekk deuxième. Foofa toj.
Su mosee doog ñeex doog ñoo wax.
Waaye Pa Cheikh, maa ngi lay wax dara. Couvre-feu bi moom, man sama xalaat. Pour ñu élever woon ko tamit tuuti, def ko 23 heures, du wàññi dara. Lu tax? Xam nga lu tax? Daje bi gars yi daje ci oto yi ak ni ñu comme contact la ñuy bañ, te contact ba ma ngay am foofa. Kon macha Allah, bu nu ko yokkee ba nga xam ne ku ci nit ñi bi nga à temps. Waaye nag bëgg ma tamit ñu yokkaat ko ba 23 heures. Ñëpp dajawaat ca gare routière ya 23 22 heures 30, def nanu defoon. Kon tam du servir dara.
Noonu lay demee nag, tonton Garmi, parce que ku nekk
Noonu lay demee.
Noonu lay demee.
Dina am ñoo xam ne
Parce que ku nekk danaan naa xool
Kon nañ ko bàyyi fi mu Comme nan ko bàyyi fi mu ne, mbay.
Ñun dañoo jàmpe sama classe gi. Dañoo jàmpe.
Sérieux.
Dañoo jàmpe.
Ah oui, comme xalaat ngeen ne noonu rek lay melaat.
Arrangé lii tey, suba lii du
Jarul yéegal.
arrangé
arrangé, du arrangé kële.
Ah oui.
Parce que ñenn ñi ñu ngi kaas marché yi, disant que buñ ko waree ubbi matin, tëj
Vraiment.
Dernière minute rek.
ko 17 heures wala 18 heures, nangam nangam. Boo nee transport yi dina am ñu kaas, boo nee couvre-feu bi dina am lu ñu kaas.
Dëgg la.
Xam nga, tonton Garmi, moi j'estime que à un moment donné, xam nga tey reportage bi Bijou indi wane na à peu près le Sénégal en miniature.
Mentalité xale yi.
Ku nekk ak avis am lay demee.
Très bien.
Donc boo bëggee prendre en compte li neex Pape Cheikh, li neex Bijou, li neex tonton Garmi, doo am lu neex kenn te solution du am.
Te doo neexle.
Te doo neexle. À un moment donné da ngay gëmm rek.
Doo neexle.
Yow def li nga xamante ni moom la ñiy saytu wax, nga def ko, après ñu jéem a xool ndax dina jur résultat bu baax ou pas.
Voilà, et puis rappelez-vous que ñun bi ñu juddoo ba tey dañuy ñàkku. Bizarrement, xam nga fàtte xaju fi. On a tendance à penser que On a tendance à penser que ñun musuñu.
Fa am programme sax, Pape. Programme élargi de la vaccination.